أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm, ñaan Yàlla defal ñu sutura ñun ñëpp, incha Allah. Di ñaan nag, bala ñuy commencé, lii di Yaral TV, Yàlla na Yàlla barkeel ci. Vraiment chaîne la boo xam si ne seen valeur la, chaîne la boo xam si ne li ko ñor rek mooy tasaare diine l'islam, tasaare li nga xam si ne mooy mbindu mag ñi, tasaare li nga xam si ne dafay jëmale kanam réew mi. Kon maa ngi ñaan ñëpp nañ ci abonné, parce que loolu vraiment dina ko dooleel. Sëñ Talla, ñu lay nuyu vraiment, di la ziyaara. Da nga am lu am solo loo ñu proposé pour ñu waxtaan ci, muy ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom ñëpp a ko bokk. Mais nga ñaan ma bala ñoo pare tamit ñu boros ci rek kii di sëtam ba di Seex Ahmad Tijani radiallahu taala anhu wa anna bihi amin. Mbokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ko yomb na, yombul. Yomb na boo ko tegee ci fi ko Yàlla teg, waaye yombul ndax dafay koo xam si ne xam ko yombul. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm joo xam si ne Yàlla moo ko préparel boppam, jox koy ngëneel. Yàlla moo ko préparel boppam, waaye jox ko ay jikko yu taaru, ay jikko yu rafet yoo xam si ne buñ ci royee ñun ñii sax di jullit ñi, ëllëg ñëppay texe. Yàlla tagg na ko ci côté bu ne, waaye tagg bi nga xam si ne mooy tagg bi nga xam si ne kenn du ko fàtte, mooy tagg bi gën a sax, mooy tagg gi mu ko tagg ci jikko: wa innaka la ala xuluqin azim. Naam, tagg na ko ci dégg, tagg na ko ci bëtam, tagg na ko ci xolam bu rafet, tagg na ko ci jëflante gi mu daan jëflante jaam yi, waaye tagg gi mu ko tagg ci jikko mooy tagg gi gën a fës, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Wa innaka, sa dëgg-dëgg day yow, la ala xuluqin azim, yaa ngi ci jikko yu rafet yow sallallahu alayhi wa sallam. Waaye doomu aadama nag, pour nga waxtaan ci moom, faaw nga présenté ko. Pour ñu présenté ko nag, dañuy dem yëri mbindum Seex Al Haaji Malick Sy radiallahu taala anhu wa anna bihi amin. Seydi Haaji Malick, naam, bind na ci Rasulullahi xaraf bu ne, bind na ci taiya, bind na ci laamiya, bind ci nuuniya, bind ci miimiya ay yoon yoon. Waaye téere bi nga xam si ne ku tudd Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Seydi Haaji Malick, sax xel dem ca, mooy Xilaas Zahab. Boo ca demee, daf ko présenté ne Muhammadun nuuru Abdillahi Shaybata Hashimin wa Abdi Manafin maa qusayihimi Kilaaba Murrata Kaabin wa Lu'ay wa Ghalib wa Fihrin Malik Nadrin Karami Kinaanatin wa Xuzaymatin wa Mudrikatin Ilyasa maa mudari alxamrai sirrihimi add nizaran maaddan man yujawizu adnaanan fa takzibuhu qad jaa min alalami. Nii la ko présenté moom Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu wa anna bihi amin. Waaye damay faral wax ne bi mu koy présenté ci cadre xam-xam, mais bu ko neexoon wax ne Muhammadun ibnu Abdillahi, te dafay jub waznan wa maanan. Bu ko neexoon wax ne Muhammadun najlu Abdillahi, te du tere dafay jub waznan wa maanan. Waaye xoolal rek moom sallallahu alayhi wa sallam ni ko Seydi Hadji Malick présenté ne Muhammadun nuuru Abdillahi, Muhammadun nuuru Abdillahi. Nga gis ne foofu am na sew-sew, parce que nuuru boo ko calculé mi ngi lay jox 256, 256. May wax ne koo xam si ne yaa ngi wird salaatul faatih, koo xam si ne yaa ngi zikkar, koo xam ne yaa ngi def salaatu ala nabi, koo xam ne yaa ngi def sa wareef ci jaamu Yàlla ak naafil la, kenn mënu laa tere am leer. Lu tax? Parce que boo xasee dugg foofu, li nga am ci ay siddit moo tollu nuuru, te mooy 256 siddit. 256 siddit yooyu, boo commencé jaamu Yàlla, dafay déclenché wu ngir sol leer. Moo tax secret boobu moo waral mu ñëw ne Muhammadu nuuru Abdillahi, te waxul najlu Abdillahi, waxul ibnu Abdillahi. Waaye Seydi Hadji Malick, bi mu tuddee maam yu góor yi ba pare, dafa indi maam yu jigéen yi. Ñu ne ko waaw Maodo Faa Wade Wele bindal, mu ne amal buxuuru Lidil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazami, fa hunna Fatimatun Salme wa Atikatun Xubbe wa Fatimatun Hindan lahunna simi, Waxsiyatun bintu Sheybanin wa Maawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulami, minhunna Jandalatun la tansa Atikatan wa Barratun summa bintu Saadi zil karami, Salma wa Layla Rababun Sawdatun Muanatu Mahdatu al abyata taxtanimi. Seydi El Hadji Malick présenté kooku di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci côté baay ak ci côté yaay. Mais Rasulullah yi moom rek ngay topp ay maamam, 200 maam, doo ci gis kenn koo xam si ne mas naa nekk ci kéeféer. Loolu lu ko Yàlla jagleel la. Moom rek ngay topp ay maamam, 200 maam, doo ci gis kenn koo xam si ne mas naa nekk ci ak kéeféer mbaa mu nas di nekk di jaamu xeer. Rasulullah nag dafa ñëw, Yàlla jox ko diine l'islam. Moo tax l'islam est la plus parfaite des religions, parce que avant la venue du prophète, les Arabes vivaient dans l'ignorance et désordre, mais Dieu par sa miséricorde a chargé Mohammed pour changer droit de l'homme. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag Yàlla may ko ay njaboot yu baax, ay sët yoo xam si ne bi ñu ñëwee, ñi ci ëpp dañoo doon tasaare diineem ba tax ñu am ay tariixa. Abdul Xaadir al Jaylaani, Yàlla ko Yàlla fay, bokk na ci njabootam, sëtam yoroon na tariixa, mooy tariixatul xaadiriya. Waaye ki nga xam si ne mooy Cheikhuna Ahmad Tijani, moom it nekk sëtam, moom sax doom la ko def, ndax am na ci bindum Seydi Hadj Malick fu mu naan ko: ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abarru kulla musnadi. Man maay ki lay yar, maay sa sëriñ, maay sa baay. Waxin la nag. Kon kooku maamam la, baayam la, muy Cheikh na Tijani. Moom it yoroon tariixam bi di at tariixatu at tijaniyatu al ghurra, tariixa bu sell, tariixa boo xam ne dafa weex tàll, dara raxu ko, léppam sunna la. Tariixa boo xam si ne mabniyatun ala alkitaabi wa sunnati almuhammadiyati sallallahu ala saahibiha wa sallam. Léegi nag Cheikh Tijaani mooy kan? Mooy góoru Yàlla gu mag, góoru Yàlla gu màgg, góoru Yàlla goo xam si ne bi mu ganee àdduna ci diggante ñaari wayjur, ci diggante ñaari wayjur, baayam tudd Muhammad. Yenn lenn ci téere yi nag dañ ne mi ngi tudd Muhammad bi fatxil miim, Muhammad bi fatxil miim. Yaayam tudd Lalla Aïcha, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Moom bi nga xam si ne fii nit Yàlla yi di toll pour sàkku xam-xam, moom ba mu fay toll, moom mokkal na alquranul karim, mokkal na téere yëpp. 7 at mokkal na alquranul karim bi riwaayati Warsh. 21 ans, 21 at, moom booba téere yëpp jeexal na ko. Doog ne nag xaaral ma nag ñëw jublu ci yoonu Yàlla, maanaam wër nit Yàlla yi nga xam ne foofu nit ñi bu ñu fi àgg, ñu ci ëpp seen xam-xam bënnagul. Moom ba mu fa yàgg ci 21 ans jeexal na téere yëpp. Kooku mooy Cheikh na Tijaani. Yàlla nag defal ko lu rëy, mu yore werdam bi. Werd bi nekk 100 astaghfirullah, 100 laa ilaha illallah, 100 salaatu ala nabi. Loolu mooy lazim bi ak wasifa bi. Wasifa bi tamit nekk astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum 30 yoon. Yooyu yëpp nag gannaaw bi nga jàngi Fatiha, nga pare def salaatul fatihi 50 yoon, nga pare def laa ilaha illallahu 100 yoon, def 12 yoon ci jawharatul kamal. Boo ko mënul, nga def 20 salaatul fatihi nga weccee ko ko. Soxna Tijaan yi, ki nga xam ne moo ko jox werd wi mooy moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li téere jàngale dañ ne bisu alxames la, yoor yoor mu feeñu ko yaqatatan laa manaaman, ca ab urmalam ca la ko feeñoo, jox ko wird bi. Wird bi nag laata mu ko jox, am na ay góor Yàlla yu bari yu mu yoroon seen wird. Boo ko wàññee sax àgg na ci 40 yoo xam ne moom yoroon na seen wird qabla liqaa'i jaddihi, qabla liqaa bi jaddihi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wird bi nag moo tax Seydi Hadj Malick mi ngi koy jàngale maan: wa baada ma qaddamahu al kurdiyu ra'a nabiya al Mustafa safiyu. Wa baada ma, gannaaw ba nga xamee ne qaddamahu, def na ko muqaddamam, Jox ko li mu koy jox al kurdi yu, moom imam kurdi yu. Bi loolu jàllee, bi mu ñëwee ci dëkkam wurmbalam yoor yoor raa, ci la gis yaqatatan nag ci njëndeer laa mën naa man du ci nelaw de, daf koo gis jëxërën. Kan la gis? Annabiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kan? Al Mustafa, ki Yàlla tànn. Kan moo ko gis? As-safiyu, ku sell ki, te mooy Soxna Tijaan yi. Mu ne ko nag lépp loo yoroon teg ko fi suuf, ma jox la loo xam si ne kenn mësul koo jox. Ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abarru kulla muslimi, fatruk jamia ma bihi axasta xatta tafuuza kulla ma wuidta min gayri xalwatin wala i'tizali, subhana rabbi daaimil kamali. Loo yoroon teg ko fi suuf, ma jox la salaatul fatixi, salaatal fatixi, jox la lazim beeg wasifa bi nga xam si ne loolu kenn mësul koo jox. Maay sa sëriñ, maa lay yar, maay sa baay. Loolu kooku mooy Soxna Tijaan yi. Soxna Tijaan yi nag nekk ay boroomi may. Boo ko bëggee xam, da nga koy jàng ci téere yi ko jàngale. Rimaax bi nga xam si ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko taalif, jàngale na ko. Waaye téeram bii di Jawahirul Maani wa Bulughul Amani fi faydi Cheikh Sayyidi Ahmad Tijaani, nga xam ne Cheikh Aliou Harazi moo ko taalif, jàngale Soxna Tijaan yi. Boo demee ci wayu Seydi Hadji Malick yi, da nga cee gis mu jàngale Soxna Tijaan yi. Bokk na ci téereem yu bëree bëri bëri. Mais nga gis na encore boo demee ci wayu Sëñ Babacar Sy, daf cee jàngale kuy Soxna Tijaan yi. Ma ngi cee wax naan: hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini. Xasida boobu jàngal na kan mooy Soxna Tijaan yi. Waaye tamit muridul xarmi cheikhi la yudaamu, boo ko liiree da nga ca xam koy Soxna Tijaan yi. Bushra li axiri hada al wirdi saalikihi man naalahu naala ajran gayra mamnuni. Bushra, mbégte ñeel na, li axiri hada al wirdi, ku jël wirdi bi, wirdi Soxna Tijaan yi, saalikihi, ku sóobu yoonam, ndax man naalahu, ku ko jël, ku ko am, naala da nga am ajran ak fay goo xam ne gayra mamnuni, kenn du ko dagg. Boo demee ci mbindum Sëñ Abbas Sall, da nga ca fekk mu jàngale Soxna Tijaan yi. Mu naan: bushra liman fi damaani Mustafa walaja, bushra lahu wa hanian billadi falaja. Nga dem ci mbindum Sëñ Hadi Touré, ma ngi koy jàngale Soxna Tijaan yi. Ma nga naan: tariqatuhu xayru taraiqi kulliha wa rutbatuhu fawqa almaqaamaati taatali. Nga dem ci mbindum mag ñi, Baye Niass ak keneen ak keneen. Nga dem encore ci maam Sëñ Touba, ma ngi cay junj encore Sëñ Soxna Tijaan yi, ndax ma nga naan: wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Am na sax fu muy wax naan: radiya anni sibtuhu Tijaani. Kon loolu da ngay gis ne ñoom ñi ngi jàngale kan mooy Soxna Tijaani radiallahu taala anhu wa anna bihi amin. Yàlla na ko Yàlla. Waaw, Soxna Tijaani nag, boo bëggee xam ci histoire am, am na téere yu bari yu ci bind, waaye dama lay jox rek quelques références. Jawahirul Maani wa Bulughul Amani fi faydi Sayyidi Abil Abbas, ku ñu wax Cheikh Ali Harazi moo ko taalif, mi ngi nekk 455 pages. Am na téere bu ñuy wax Al Yaqutatul Farida fi tariqati Tijaniya, ku ñuy wax Mouhamad Fan Jaw moom moo ko taalif, mi ngi nekk 48 pages. Am na téere bu ñuy wax at tariqatu tijaniyatu min at tasisi ila al imtidaadi fi Afriqiya wa Asia wa Europa, ku ñuy wax Ahmed Belhaj Aya moo ko taalif, mi ngi nekk 84 pages. Am na beneen téere, Rimaahu Xisbi Rahim ala nuxuuri Xisbi Rajim, Cheikh Ahmad Fouti Tall moo ko taalif, mi ngi nekk 800 pages. Ku ñu am na téere bu ñuy wax Fathul Malik al Allaam fi tarajumi baadi ulama tariqa tijaniya, kooku al alam, ku ñuy wax Mouhamad bin Mouhamad al Hajuji moo ko taalif, mi ngi nekk 608 pages. Am na téere bu ñuy wax Al Bayaan wa Tabyin an Tijani wa Tijaniyin, ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass moo ko taalif. Am na téere bu ñuy wax Al Burayqatu al Mahmudiyatu fi sarxi tariqa al Muhammadiya, ku ñuy wax Abu Saïd Muhammad Ibnu Moustapha al Khadimi moo ko taalif. Téere boobu mi ngi nekk 2112 pages ci tariqa Cheikh Tijani. Am na téere bu ñuy wax Mizabu Rahmati ar Rabbaniya fi tarbiyati bi tariqati Tijaniya, ku ñuy wax Ubaydatu as-Sinqiti yi moo ko taalif, mi ngi nekk 288 pages. Ak téere bi may jeexale te mooy Kashful Xijaab.
Amman talaaxa maa tijaani min asxaab, ku ñu wax Cheikh Mouhamad Ahmad Sukari moo ko taalif, al Iyaasi. Téere boobu mi ngi nekk 562 pages, ak Faakihatu Tullaab bu Cheikh El Hadji Malick, ak mbindum sëñ Hadi Touré, ak mbindum sëñ Babacar, ak da nga maam mbindum Baye Ñas ak mag ñi mel noonu. Loolu daal vraiment mooy référence yi. Lii lañ doon barkeeloo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko barkeeloo ci Soxna Tijaani radiallahu taala anhu wa ana bihi amin. Di ñaan Yàlla lii di chaîne bii di Yaatal TV, yal na Yàlla gën cee dolli barke, yal na ko Yàlla dooleel, Yàlla def sutura lii di réew mi Sénégal ak li ko wër yëpp. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, incha Allah rabbi. Hada wa ma tawfiqi illa billahi, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.